Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci xibaar yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel te mu xew ci biir réew mi. Tey ab jiyee daal di am foofee ne ca diwaanu Cepp Njaay. Cepp Njaay nag di ab gox bu nga xamante ni xam na suñu cadre Mor Diop war na koo xam, mi nekk ci diwaanu Ngaay Mexe. Foofu nag mbokk yi, Ngaay itam nag nekk ci département bu Tivaouane. Daanaka ret mbokk yi, ñetti nit ñàkk nañ fa seen bakkan ci ab suuf soo xamante ni moo fa daal di màbb. Mbokk yi nag, loolu nekk daal ay mbir yoo xamante ni lu fréquent la ci gox bu googee nga xamante ni daal fa la mbir mi am. Li xibaar yi xamle moo di ñoom xale yi, ñoom ñett ñëpp, képp kenn ñoom daal yaa ngi am 12 at, maanaam 12 ans. Ndax xibaar yi nee na trois enfants âgés de 12 ans ont perdu la vie après l'effondrement d'une carrière de sable exploitée de manière informelle. Xam nga am na gox yoo xamante ni foofu askan wi dañ fay ñëw di fa tibb suuf, waaye tamit suuf soosu la ñuy jël encore di ko yóbbaat ci sànce yi ngir itam nag mën cee liggéey. Ci gox goxaat yooyu, yenn saa yi dina ci am ay nit yoo xamante ni dañuy takk seen sareet, jóge ci ay village yu sore sori, ñëw ci bërëb yooyu di tibb suuf. Au fur et à mesure nag mbokk yi ñuy dem bay tibb suuf nag, loolu day dem ba nekk genre xur. Xur yooyu nag mbokk yi, yenn saa yi dina ci am benn pàcc boo xamante ni kàmb lay doon. Kàmb yooyu nag am itam benn itam genre dammitu suuf soo xamante ni nag day tiim kàmb googu. Yenn saa yi nag am ci ay xale yoo xamante ni bu ñu ñëwee foofu la ñuy féexlu, surtout nag bu dee ci itam nag wàllum àll bi, maanaam bu dee ker amul, da ngay gis ay xale yoo xamante ni nag bu ñu doxee ba nag bi tànk ci ñoom, dañuy préférer nag ñëw làkkatu ci suuf soosu noonu ngir au moins daal di am ker. Mbokk yi nag, xibaar yi nee na loolu mi ngi am ci àllarba ji waxtuy 15 heures, maanaam 15 heures. Xam nga kon 15 heures naaj bi dafay tàng. Ci site boobu nga xamante ni daal foofee ne la ñu amal la nga xamante ni nag moom moo di exploitation irrégulière li nga xamante ni nag moom moo di suuf soosu. Ci noonu daal benn xale moom sax daanaka nee nañ bokkoon na ci mbir mi, waaye moom dafa rëcc, ndax moom bi suuf su màbbee itam nag moom fekkee na ko, waaye nag boobu moom mënu ci woon dara. Heureusement nag moom dafa rëcc daal di dem. Ki nag la dem yëgal mbokk yi ak ña nga xamante ni ñoo dëkk foofee ne ca diwaanu Cepp Njaay, yëgal leen ni kat am na suuf soo xamante ni dafa daal di màbb, te xale ya nekkoon ci suuf soosu yëpp nag daanaka ñetti ñëpp daanay ñàkk seen bakkan. Ci noonu la askan yëpp daal di màbbeeku, daal di itam nag ñëw fekkee la nga xamante ni moom moo di situation boobu. Bi mu amee mbokk yi, nee nañu ñu daal di koy yëgal élément wu sapeur pompier, ndax nag sapeur yenn saa yu mel noonu bu ñu ñëwee dañuy àndaale tamit ay jumtukaay yoo xamante ni moom mooy permettre nag ñuy gas. Waaw, moom mooy permettre ñuy gas suuf si ba mën a itam nag génnee néewub ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Il a fallu que nag mbokk yi sapeur pompier itam nag daal di ñëw ànd koog élément wu brigade gendarmerie bu Mexe ngir itam nag mbokk yi amal fa la nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo boobu. Ay itam nag simili yu xaw a yàgg tuuti nag ci jumtukaay ya nga xamante ni nag andi nañ ko mbokk yi, ci la ñu gasee ba gis benn néewub xale, ñu gasaat encore gisaat beneen néewub xale, ñu gasaat encore gisaat beneen néewub xale, muy ñett xale yoo xamante ni mbokk yi ñoom ñett ñëpp képp kenn ci ñoom yaa ngi toll ci 12 ans, maanaam 12 at. Rumeur yi nag mën na bëri, wax ji itam nag mën na tasaaroo. Ci nag la ñu def ab constat ci bërëb boobu nga xamante ni mbokk yi fa la mbir mi amee. Ci nag la askan wi képp kenn ñoom nag xam ni daal kon ndeke ñoom bërëb bii nga xamante ni dañ fiy ñëw di fi amal ab exploitation de sable d'une manière irrégulière nag, loolu tey jii moo dem ba jur lii, ndax ñoom ñëpp gis nañu foofu maanaam xur ya nga xamante ni ñoo fa am. Xam nga tey jii li ñu naan suufu géej wala suuf bu ñuy tabaxee moom de plus en plus dafay raar, ndax dañ naan gis ni que kat ña nga xamante ni ñoom ñoo koy tibb dañ naan dem ba itam nag côté tefes gi wala côté géej gi di fa tibb def ko ci ay sareet mbaa ay camion jaay ko. Mais au fur et à mesure nag ñuy dem foofu nekk nag ay kàmb, kilifa yi itam nag ñoom ñooy tere loolu, ba tax daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy amal mbir moomu dañuy wër ci àll bi ay bërëb yoo xamante ni dina am suuf, ay bërëb itam yoo xamante ni kat tey jii kat bu ñu fa amee suuf soosu dinañ ko mën a tabaxee, ñu dem fa.
Il a fallu nag askan wi dem ba découvrir nag bërëb boobu nga xamante ni nag moom moo di ca Cepp Njaay. Te nag la plupart ñi koy def ay xale lañu, ndax imaginez-vous, am na sax ñu ne am na ab sareet boo xamante ni moom moo fa gaare woon. Peut-être nag sareet bi ak itam ni mu positionné woon, xam nga tey jii benn charge bu nekkee ci kaw sareet, sareet bi itam nag taxaw ci wetu suuf soo xamante ni nag à tout moment mën na màbb nag mbokk yi. Loolu nag moom mooy créer souvent ay accident yoo xamante ni dafay am. Te nag lii mbokk yi du Cepp Njaay dong, Kédougou dañ fay itam nag nemmeeku lu mel noonu ci bërëb yoo xamante ni dañ fay gas or. Kon daal loolu itam nag nekk phénomène boo xamante ni daan nay am. Bi mu amee nag mbokk yi, ñu jël seen ay néew, ndax xibaar yi nee na un enfant témoin ayant réussi à s'échapper a aussitôt alerté les habitants au village. Ces derniers se sont mobilisés pour tenter de secourir les victimes. Maanaam ñoom askan wi bi ñu yégee loolu, ñëw nag bëgg a sauver ña nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. Boo fekkee ne mbokk yi li am am na, boo fekkee ne nag ñi ci ñàkk seen bakkan ñàkk nañ seen bakkan ba ni itam nag police, gendarmerie ñëwee ak sapeur pompier. Waaye tamit mbokk yi, bi ñu defee itam nag opération de recherche yi nag ba ñu génnee koor itam nag amal la nga xamante ni moom moo di ab constat. Waaye nag mbokk yi, loolu nekkul loo xamante ni kat tey jii nekk na ab surprise, ndax ñoom ci boobam sax am na ñoo xamante ni nag daanaka sax dëggal nañu ko kat fii ay bërëb la yoo xamante ni dañ fiy amal li nga xamante ni nag moom moo di exploitation yooyu. Am ci itam sax ñu dem nag ba sàkku kilifa yi gën a jàppale askan wi ci ay contrôle, ndax xam nga dañuy naan yenn saa yi ay du yem ci bopp borom. Amaana am na ñoo xam ni dañuy jóge ci àll bi ñëw tibb suuf pour tabax seen kër, d'accord, parce que ñoom seen intérêt moo di ñëw tabax seen kër, mais après conséquence yi nga xamante ni dafay am ci mbir moomu, ndax fu ñu xas ba gas tey jii, bu nawet ñëwee déjà ndox mi ni muy ñëwee, amaana tombe ak ay xale di ci foo, mën na war di seen kaw ñu faatu, mu nekk beneen jéye. Waaye tamit sax même itam sax bu dul nawet encore, comme nii rek tàngaay ñëw, xale yi toog pour noppalu, suuf si itam nag daal di màbbu seen kaw. Kon loolu ab problème boo xamante ni daal problème bu constat la, tax daal itam nag ñoom li ñuy sàkku rek moom moo di mesure de sécurité itam daal nag ñu gën koo renforcer, ndax am na ay gox goxaat yu bëree bëri lu mel nii dañ ko fa doon dégg. Waaye daal mbokk yi, nii la demee, mu nekk daal 13 xale yoo xamante ni daal mbokk yi neen nag ñoom ñoo nekkoon ci àll bi. Waaye daal ñett ñi daal daan nañuy ñàkk seen bakkan. Waaw, ñett ñi moom ñàkk nañ seen bakkan, faatu nañu ba ñu itam nag yóbbu seen néew fële nga xamante ni nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Ngaye Mékhé. Waaye tamit nag mbokk yi itam amal ab enquête, ndax tey jii yu mel nii bu amee tamit dañ xool ba xam dëgg-dëgg lan moo maanaam lan moo andi, lan moo provoqué accident bii nii, ndax xale yi dafa am itam nag lu ñu fa doon def, ndax dañoo jàppante seen biir, ndax nag bakkan bu faatu moom ala kulli alin dinañ gas creuser ba xam bu baax a baax maanaam profondément ngir xam dëgg-dëgg ba xam catastrophe naturelle la wala itam nag accident la boo xam te ni daal mbokk yi daa am tey jii lu ko sabab. Waaye daal lépp daal mbokk yi, principal cause bi daal moo di bërëb boobee nga xamante ni tey jii kat zone de danger la te askan wi di fa fréquenté, mu di nag ay suuf yoo xamante ni dañ ko doon gas di ko def ay kamb-kamb, ba finalement nag kamb-kamb yooyu mbokk yi au fur et à mesure nag fréquentation doon fa bëri, xale yi itam nag doon fa am accident mbokk yi, suuf si daal di màbb seen kaw. Félicité bu baax a baax nag gendarmerie nationale, ndax ñoom tamit def nañ ci liggéey bu am solo, waaye tamit élément wu sapeur pompier yi tamit def ci lu am solo ba itam nag mën na leen dimbali ñu génnee xale yi, ndax xam nga suuf su màbb moom il faut ñu am ay jumtukaay, ndax loolu daanaka rek ay pelle simple rek mënu ko génnee. Il faut itam nag ñu andi ay waruwaay yoo xamante ni tey jii kat moom moo doon gas ba ñu mën a génnee la nga xamante ni moom moo di néew xale yi, ba nañ leen itam nag yóbbee fële nga xamante ni daal mbokk yi moom moo di ca morgue bu l'hôpital nag wóoyee ni la nga xamante ni moo di enquête bi. Lii moo xew ci diwaanu Cepp Njaay, di itam nag ab gox bu nga xamante ni daal mi ngi foofee ne ci diwaanu Ngaye Mékhé. Ngaye Mékhé tamit nag mbokk yi féetee ca département bu Tivaouane, di faatu ñetti xale yu góor yii nii. Masawu leen bu baax a baax, waaye nag surtout nag mbokk yi alerté waat bu baax a baax les autorités, ndax nag partout au Sénégal yenn saa yi dañuy gis la nga xamante ni moom moo di situation yii nii ci ay nit yenn saa yuy exploité or wala dara, suuf ma bu seen kaw, ñii di gas teen, suuf ma bu seen kaw. Kon itam nag loolu lépp daal mbokk yi nekk daal ay mesures de sécurité yoo xam ne tey jii kat askan wi war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax laataa ñuy def benn jéego ci itam nag ay phénomène yu mel nii. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Fii la mbir mi tooy itam nag mbokk yi, enquête bi ñu ngi koy xuusandi, lépp rek loo xamante ni mbokk yi daan na beesaat ci lii di dossier bi itam mbokk yi daañu ci ñëwaat ak yéen faram-fàccee leen ko à travers Thiès Info Ci seen fait divers yi nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.